Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Yàlla sëñ Ba mi jiite comité bi nga xam ne ñooy toppatoo màggal gi, waaye mi yorit kaddu yoonu murit, mi ngi dalal gan ñi ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Gan ñi di gan ñu kawe. Délégation bi ngeen gis, ambassadeur République islamique bu Mauritanie moo ko jiite, mooy ki dend ak moom nii di docteur Mohamad Yahya Wuld Teys. Mi ngi ànd ak attaché militaire bi nekk ca ambassade ba, mi ngi ànd ak de premier conseil di ki jiite centre culturel ba fa nekk, ànd ak consul ba fa nekk, ànd ak kenn ku jóge ci kër njiitu réew ma, muy suñ mbokk mee doon nuyoo léegi fokk naas nekk ci protocole président bi, ak ñeneen ñi mu àndal ñëpp, ngir président bi yónni leen, ngir xam na ne ñëpp am wàll fi, waaye ñoom nee nañ ñoo ci raw. Dañoo jàpp ne ni sëñ bi màggale, ñun noonu la ñu war a màggale. Ca yemut ci loolu, suba bu soobee Yàlla sëñ Bass dana tertu seen ministère boo xam ne dana ñëw ànd ak ñun màggal gi. Xam ngeen loolu lu ko gën a kawe amut. Moom dana day jiitu si tey ngir kooku suba dana ko xëy àndaat ak moom tertu su ko andi ko, ngay day ànd ak ñun màggal gi, dana ñii ne ñëw ubbi si ko, kooku fekk si leen fi ànd ak ñun ba màggal gi jeex. Te bi ñu ñëw gis ngeen addi yi ñu àndaale, yi ci feeñ mu yi ngeen gis ak yi ci feeñut, yi nga xam ne sëñ bi xam naa moo koy xam. Waaye loolu lépp rek li muy tegtale rek mooy dañoo jàpp ne Touba ñoom seenub dëkk la, sëñ Touba seen maam la, seen sëriñ la, fi mu leen tegoon tegu fa woon kenn. Moo tax président bii fi nekk sax, Mouhamadul Cheikh Al Ghazouani, bi mu ñëwee ci nguur gi dafa fekk xëy na ña ko jiitu woon jàmbaar lañu woon lool, liggéey nañ ci lu rafet, waaye dafa laaj fi ñu yemoon, ñu ne ko ku mel ne sàngam ak sàngam ñoo fi daan ñëw. Mu ne loolu baax na lool, rafet na, waaye nag da ko bëgg yéegal. Bu ngeen ko seetloo daaw ak année bi jiitu ak ren, incha Allah ab ministère la dafa yebal ñii bañ ñëw, waaye dañuy ñëw ba toog mu ne na ab ministère bi yor wàllu islam di dem fekki leen. Loolu dara gënu koo kawe ak yeneen yi nëbbut yi nga xam ne kenn mënu koo gis. Kon nag loolu day wane ne rek jàngalekat yi bu baax a baax. Xam ngeen ne sëñ bi ubbi na daara ju mag fii ci réew, ci dëkk ci Touba. Xam ngeen ne dana ubbi ci balaa yàgg incha Allahu taala. Waaye bi fa ko sëñ bi yónnee yëgal ko ko moom ambassadeur bi la fa yebal mu ñëw xool ko, décidé na ne incha Allah dana ci jàpp. Am na jàngalkat yi mu fi yónnee sax rek. Sëñ bi ak may wax léegi ne li ci aju lépp noppi na incha Allahu taala. Jàpp naa ne sax loolu ministère bi fi ñëw suba, li gën a tax muy ñëw sax loolu bokk na ci pour leeral ne rek lépp noppi na ba ñooñu dana ñëw jébbal ko ko ngir ñoo xam dafa bëgg ñu jàppale ko ci liggéey bi. Loolu nag mooy ànd ak nit, mooy da ngay xool li mu bëgg nga bëggale ko ko. Moo tax ñoom daal loolooy gis-gis boobu lañ am ci Touba. Am na lu am solo lu ñuy fàttaliku màggalu Touba 2019 wala 2020 booba jaxasoo na, xam ngeen ne benn ganu étranger ñëwut, waaye président bi ne leen moom bu changement am nañ dem, lu dal waa Touba dalandoo ñu ak moom. Loolu kawe woon na lool ca booba.
Wax ju daw yaram.
Wax ju daw yaram.
Dañoo waxoon ne corona. Jàpp na ne day tàggale.
Day tàggale, dañu tàggale ak yéen, waaye daa xamut lu ñu boole. Waaw, wallaay noonu lañ ko waxee woon. Danañ corona de jàppoon na ne mën nañoo tàggale, waaye xamut li xew. Booba mel na ñoom rek ñoo fi ñëw, beneen délégation étranger teewu fi. Ca loolu metti woon na. Ca ni niñ ñëwee nii rek lañ doon ñëwee, seen autorité yëpp ñëw andi seen ndimbal yeeg seen addiya yi. Moo tax sëñ bi jàpp na leen lool, sëñ Muntaxa ñëpp la jàpp, bëgg ñu leen di jàppale, waaye day wax fu mu toll di ko wax sëñ Bass mi, di ko wax ñi koy jàppale ne leen bu sañoon Mauritaniens yi nañu liggéeyal ci ñoom Yàlla, ci sàkk ñoom ngërëmul sëñ bi, ndax daan ne du mu jaamala, du protocole kese, ndax sëñ bi fonk na leen, ci ñun ngërëmul sëñ bi la ñu wut. Loolu seeraloo na ko sëñ Bass, seeraloo na ko ñu bari. Tax na ba gis nga cër bi mu leen jox boobaak léegi, fu kilifa diine nekk foofu invité na la fi, kilifa gum mën a doon rek invité na la, jéem laa teral. Lu xew ci ñoom it dana fa yónnee. Moo tax ay ndawam bu ngeen ko seetloo danañ fay dem at mu nekk. Gis nga jox na ci sëñ Bass mi ndigal it dem gam fay dem at mu jot, ne ko na fay wut bis boo xam ne dana ci teral borom xam-xam ya fa nekk yëpp, muy ndaje mu mag moo xam ne ca palais congrès bi lañ koy defee. Ba ren ji rek am na, xam ngeen ne moo tax sëñ bi it nan la leen jàppe, waaye lim ci jublu buy wut ci ngërëmul sëñ Touba. Moo tax sëñ Bassirou mi xam ngeen ne at mu jot dana fa dem, nam fay demee it gis ngeen ko, fu kërug diine nekk dana fa dem, mu ci tariixa ya fa nekk yëpp, ku nekkoon taalibe sëñ Touba nekk dana la dem seeti, dana dem ba ci daara yi sax ya njaboot gay jànge, loolu lépp ngir feddi laat kóllëre yi. Moo tax sax maa ngi koy seereel fii suñ borom xam-xam bu mag daanañu jàngal toujours, kilifa gu mu gis ci yoonu murid dana la ko wax, wax na ko sëñ Sidi, moo tax wax na ko sëñ Muntaxa, nee na ko sëñ bi yàgg nañoo jaxasoo ak moom, waaye ñëw ga fa sëñ Bass tàmbalee ñëwaat ci at yi 10 at yi, bu ma sañoon ngeen jàpp ci bu baax, bu ma sañoon ngeen encouragé ko ci cam gën, cam koy gën a yaatal. Daan ne yeesalaat na ci lu baree bare bare, xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko. Kon loolu daal mooy kàddu yi. Maa ngi jox excellence ambassadeur bi mu joxee kàddoom.
Oui, nous avons eu l'honneur de venir ce soir, moi-même et la délégation qui m'accompagne, pour participer et assister à ce grand événement du Magal annuel à Touba.
Pour partager avec nos frères cette solidarité dans la sainte religion, l'islam, et également transmettre les hommages et les salutations du président de la République, Mohamed Cheikh Ghazouani, au grand cheikh et au khalife et à tous ceux qui sont les disciples de cette grande confrérie. Nous savons tous la relation très étroite qui existe entre le peuple mauritanien et le mouridisme, et en particulier Touba. Et nous sommes très contents de cette marque d'estime et de respect que le khalife a pour les Mauritaniens, pour lesquels il instaure cette journée de demain spécifique aux Mauritaniens à laquelle nous participerons et nous recevrons le ministre des Affaires islamiques mauritanien qui arrivera demain, Inch'Allah, pour participer également à ce grand événement. Et nous ne ménagerons aucun effort pour consolider et raffermir davantage ces relations étroites déjà qui existent entre le peuple mauritanien et les Mourides. Et nous savons que les disciples de cette grande confrérie viennent de partout dans le monde et nous sommes très heureux d'être parmi eux pour partager avec eux les joies de cet événement important qui a été fondé pour conforter l'islam dans la sous-région et en Afrique. Et je vous remercie.
Barakallah.